Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu-sangay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaan Sëriñ Ablaay mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu xawli. Ñu ngi gërëm mbokki jullit yépp, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla bu mu nekk sunu mujjantelu koor. Di ñaan Yàlla mbas mi fi am muy feebar bi, Yàlla na Yàlla jële ko ci àddina bépp, andi fi waat wér ba ñépp a mën a dellu ci seeni activité. Macha Allah, Yàlla teggi nattu yi. Nattu yooyu nu Yàlla teg nag, Yàlla nañ ci jële nun muñ, jële ci ak yëkkatiku, jële ci ak jubboog borom bi, jële ci ak déeyoox borom bi, ngir xam ne moom kat moom moom ay jaamam. Saa su jot war naa mën a ikki nattu teg ko ci ay jaamam. Nu ndey nu di ko nangu lool, di wax ne it mooy sunu buur, mooy boroom, mooy kii moom asamaan ak suuf. Yàlla moomu nag subhaanahu wa taala, ginnaaw bi mu nu joxee dëgg, jox nu àddina, jox nu mbooleem lu nekk ci biir àddina, mu sàkk ay mbindaafun, fexe ba mbindaafun yooyu yépp subhaanahu wa taala mu tànn nu nun nit, nu gënal ko ci ñépp. Yàlla ne laxat karam naa banni aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaxnaahum mina tayyibaati wa fadalnaahum ala kasiran bi maa xalaqnaa tafdilan. Yàlla nee ne maa sàkk doomu aadama yépp, waaye maa sàkk mbindaafun yépp, waaye doomu aadama moo ma gënal ci lépp lu ma sàkk. Kon doomu aadama li ko war mooy sant rek. Sant gi doomu aadama war a sant mooy mbindaafun yi ni ñu toll. Yàlla sàkk na leneen lu dul nit, Yàlla def la nit. Nii mbindaafun yi toll ba Yàlla sosee àddina ba tey, Yàlla sàkk na xeet wu ne wu fekkewul Seydina Muhammad, yow Yàlla boole la ci xeetu Seydina Muhammad. Kon nun ñi war na noo sant Yàlla. Nu war a santaat Yàlla nag, nun ñi nga xamante ni moo la kunu xiyaaran min ixtiyaari ummati yi. Ndax xeetu Seydina Muhammad, naka Yàlla waxe sa Alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil mahrufin wa tanhawna anil munkar. Xeetu Seydina Muhammad woowu Yàlla tànn dey mooy nun, mu boole nu si, muy ak sant Yàlla. Noonu la ëlbatikuwaat nag, defaat nu nu gëm ko démb, gëm ko tey. Bay Moodu Mbuub ne kaanu xiyaaran min ixtiyaari ummati, ay tànneef leen ci biir tànneefi tànn ñi Yàlla tànn, muy waa kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moomu nag nekk benn pacte boo xamante ni ci lislaam daanaka ay sujet wala la ñu war a waxtaane ci moom, jamono ju jot kenn ku ci ne dina ci laaj, ndax dafa lënt doomu aadama yépp, muy Mahdiyu Muntazar. Jaaxal na ku ne, jaaxal na wàllu yi, jaaxal saxaaba yi, jaaxal yonente yi, jaaxal képp kuy boroom ab xam-xam, muy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Saxaaba yi dañ sa riir. Képp koo xamante ni tey boroom xam-xam nga, bu la Yàlla mayul ab jagle, mënoo gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ndax Baay Laay dafa nekk ku Yàlla nëbb. Daan na wax naan ana xudratullaahi taala, wala wa nahnu xudratullaahi, wala limaamu xudratullaahi. Boo si mën a jàng, Baay Laay nëbbëb Yàlla la. Nëbbëb Yàlla boobu nag, ñu ngi ñaan Yàlla kiiraayam googu mu ubbil ko mbooleem jullit ba ñu mën a gis dogal boobu, ba jànloox moom, ba mën a fekk ji Seydina Limaamu.
Ndax nun kat lii bàyyi lay indi nu di ko jaamoo, macha Allah. Kon Seydina Limaamu moom alayhi salaatu wasalaam, almahdiyul muntazar, moom la ñu bëgg a waxtaane ci lu gàtt. Dafa am yonent yu daan wàcc ci jamono. Yàlla wàcc ci yonent yu bari. Ci lim bi ñu xam, ñii ne 124 000 la. Mu am ay mursal, ñu ne 313 la. Ñu di ko woowee jeysun. Alxuraan jekki-jekki may nu 25 ñu ñu xam. Waaye mu jekki-jekki andi ulul asmi muy juróom. Waaye ci ulul asmi mu tànn ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad moomu nag, képp kuy ab jullit, bu ñu jekki-jekkee daldi ne la day Seydina Muhammad day war naa feeñaat. Ax fu muy feeñ, kaña lay feeñ, ax bu feeñee nu muy mel, loolu képp kuy ab jullit war naa lënc sa bopp. War nga kaa xoolaat, war nga kaa xalaataat. Loolu moom ket na ku ne am nga droit ngir def ko. Mu mel ni nag almahdiyul muntazar mi ñu ne mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañu gis ne yonente buy ñëw day annoncé moroomu yonentaam. Bi ci gën a siiw muy Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, dafa annoncé Seydina Muhammad démb. Si li ñu jàng gis ka ci alxuraan, benn annoncement la ñu dégg. Dañu dégg Seydina Muhammad wala Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nettali ko ci alxuraan ci suuratu Saf ne: yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawraat wa mubassiran bi rasul yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Alxuraan li mu ñu nettali tey mooy Seydina Isa alayhi salaam ba muy annoncé Seydina Muhammad, Ahmad la wax. Benn yoon la Seydina Isa annoncé turu Seydina Muhammad, benn yoon, daldi ne turu Ahmad. Turu Ahmad woowu bi Jibril wàccee di wax tur wi Fatima, waxul Ahmad, dane Muhammad. Tey entre Ahmad ak Muhammad andi na confusion bu rëy, mais ci annoncement bi laay wax muy abshiro gi, abshiro bil mahdi. Ku mel ni Seydina Isa bi muy annoncé Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam démb sa màkk, benn yoon la tudd aw turam, benn yoon na Ahmad. Loolu la alxuraan nettali. Tey jii Seydina Muhammad bi mu nuy nettali ñëw ak Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wasalaam, tuddul aw turam benn yoon. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma bëgg a wax. Seydina Isa li mu annoncé Seydina Muhammad, benn yoon la tudd aw turam, muy wama arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Léegi mu annoncé kii gën ci yonente yi, yonente bi gën ci yonente yi di Seydina Muhammad, am keneen ku muy annoncé koo xamante ni mooy Limaamul Mahdi yu. Xanaa bu tuddoon benn yoon aw turam mu war a doy. Benn yoon la Seydina Isa tudd turu Seydina Muhammad. Seydina Muhammad tudd plus de 50 fois turu Mahdi yu. Kon Mahdi yu kan la war a doon? Xaw ma ndax dégg nit ñi ñu ngi dégg fi ma waxe. Kon annoncement bi da ci am solo. Seydina Muhammad ci boppam kon kan la war a toog naan yali rajulu min ahli beyt yuwaati'u ismuhu ismi walaw lam tabxa min ad-dahri ilaa yawmun la baxasallaahu rajulun law lam yabxa min ad-dunya ilaa yawmun la tawalallaahu zalikal yawmu xattaa yali rajulu min ahli beyti yuwaati'u ismuhu ismi. Maanaam naan almahdiyu minni, almahdiyu min ahli beyti, almahdiyu min abnaa'i waladi Fatima, almahdiyu min abnaa'i min xitrati min waladi Fatima, almahdiyu min abnaa'i Abdil Muttalib. Bi maanaam Seydina Muhammad toog ci boppam naan mahdiyu, mahdiyu, mahdiyu. Te Seydina Isa bi yonente bi di ñëw toogul naan Muhammad, Muhammad, Muhammad. Benn yoon rek ñépp a gëm ko, benn ab annoncement. Kon Seydina Muhammad ki mu annoncé lu mat 15 yoon, Kooku kan la war a doon? Kon mu mel ni annoncement boobu dafa am solo. Mu am nag ñett. Mahdi yu bu wootee day am ay alamaatu zuhuri imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, muy ay alamaatu saatul kubra, muy ay màndarga yu rëy yoo xamante ni limaamul Mahdi yu bu ñëwee moom lay àndal. Moom limaamul Mahdi yu màndarga la si 10 màndarga yoo xamante ni war naa wàcc. Moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mu am ay màndarga, màndarga yoo xamante ni benn màndarga bu si ne bu ko Seydina Limaamu rate woon tey, tey du doon Mahdi yu Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Mu am ay màndarga. Benn màndarga bi première muy alamatul kawniya, màndarga boo xamante ni bu Baay Laay di wàcc, kawnu bi daf ko war a dëggal. Mu am alamaatu zamaniya, am màndarga boo xamante ni bu Baay Laay di wàcc, jamono bi dafa war a dëppoo moom. Am alamaatul makkaaniya, mu am benn makkaan boo xamante ni Baay Laay bu fay wàcc, makkaan boobu ñu ko wax fa la war a wàcc. Mu am nag alamaatul xirxiya, mu am benn alamaat boo xamante ni si am na xeet wu mu war a feeñ. Yooyu màndarga Seydina Limaamu màndarga woo ka, benn bu si ne Baay Laay àndax màndarga boobu tëj yépp ba ñu xam ne kii mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, mooy Mahdi yu muñ doon xaar te génnul kenn ku dul Seydina Muhammad. Loolu nag benn bu si ne, benn màndarga bu si ne, benn alamaat bu si ne ay xadis la ak ay aaya yu Yàlla wax ci Alxuraan ak ay boroomi xam-xam yu ñu ràññee ko. Kenn ku si ne, ñii wax nañ ci alamaatul kawniya, ñii wax nañ ci alamaatul makkaaniya, ñii wax nañ ci alamaatul zamaniya, ñenn ñi wax ci maxaamay imaamul Mahdiyu, ñenn ñi wax ci sarti imaamul Mahdiyu, ñenn ñi nag door a ñëw nag ci ndax limaamul Mahdiyu mooy Rasulullaay am déet, ak kan moo ko war a doon, ndax Seydina Isaa la am déet, ak ñañu waxoon ne ñooy Mahdiyu ñoom la wala du ñoom. Bu ñu laa ñëw ci alamaat yi nag, màndarga yooyu muy zamaniya, ban jamono, kawniya ci jaww ji ni muy mel, makkaaniya ci ban makkaana ak ci ban xeet. Dafa am ñu ñu lim ay nit téefa yor ka ne ñooñu ñoo war a doon limaamul Mahdiyu, te yonente bu limu leen, dafa am nombre bu mu wax rekk, am ay nit ñu jël dugal lim boobu ne ñii dey ñoo war a doon limaamul Mahdiyu, bu génnul fii duñu doon limaamul Mahdiyu. Bi maanaam am ñu ne al Mahdiyu min abnail Abdil Muttalib, yonente bee ko wax. Ñu ne kon al Mahdiyu min abnai Abdul Muttalib mooy ñi nga xamante ni ñooy sëti Abdul Muttalib ñoo war a nekk Mahdiyu. Ñu ne kon ñan la, ñan ñooy sëti Abdul Muttalib? Yonente bi ne ana wa Jaafar wa Alin wa Hamza wal Hasan wal Useynu wal Mahdi. Ñu ne foofu la limaamul Mahdi yu war a génn. Yonente bi delluwaat ne al Mahdiyu min ahli beyti. Ñu ne kon jami a um min Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam min ahli beyti. Képp koo xamante ni sëtëb Rasulullaay nga rek, ahli beyti nga bokk. Waaye waxuma ahli beyti rasul, ndax ahlu beyti donc ak ahlu beyti rasul dafa am. Waaye ñi nga xamante ni ñoom sa loolu lañu jàpp, sa sëti Abdul Muttalib, ñooñu ñu nga sa téye ba tey di ko xaar. Am ñoo xamante ni ñu ngi jàpp ne mu ngi war a doon sëtëb Fatima, ndax dañu ne al mahdiyu min xitrati min waladi Fatima. Ñal la? Mu am benn xadis bu Samrata Ibnu Jaafar daldi wax ne samixtu, moom day Samrata Ibnu Jaafar dal dafa bind ab leetar, daldi wax ne moom day dafa dégg ci Rasulullahi muy wax ne diine du dog lu dul isna xasara xalifatan, laa yazaalu diinu xaa'iman xatta takunu isna xasara xalifatan kulluhum min Quraysh. Ndax yonente bi moo waxoon ne diine du dog te amul 12 yoo xamante ne ay xalifa lan, te ñoom ñépp waa Quraysh lañ war a bokk. Muslim andi na ko, tey jii Buxaari andi na boobu xadis. Tey mu mel ni sax Jaabir ba muy wax xadis boobu, Kalimatan lam asmah naa la wax. Ba mu ne isnaa xasara xalifatan wala isnaa xasara amiran, dana dégguma woon kulluhum min xuraysin. Way juróom moo ne ko suma xaala abi suma xoo xaala kulluhum min xuraysin, bi maanaam dane ñoom ñëpp ay xuraysi lañ. Ñu ne kon waa xuraysi ñëpp ñi nga xamante ni ñoom la Rasulullaay wax ne ñoo war a nekk limaamul mahdi, ñu ne kan la? Waa ahlu shiya am ñu ñu si lim, waa ahlu sunna am ñu ñu si lim. Waa ahlu shiya ñu ngi lim ki nga xamante ni mooy Ali Ibnu Abi Talib, lim Asan, lim Useynu, lim Ali Zeynal Abidin, lim Jaafar Asadiq, lim Musa al Xatxim, lim Muhammad al Nakki, lim Muhammad al Jawad, lim Asan Askari, lim Muhammad al Mahdiyu. Kasa mujje mooy Asan Askari. Ñii nee ne Muhammadul Mahdiyu ma mu waroon a jur doomam jooju juddu na sa 870, mu àndax moom ba 874 mu suux sa kaaw ba. Moom lañu naan Asan Askari ma suux sa kaaw ba la Siixa wax. Ñenn ñi nee nañ Asan Askari jotu la am doom, waaye 874 suux na sa kaaw ba. Moom mu nga sa biir kaaw ba di seetal doom jooju yaay ju ko war a jur, ndax kat xam nañ ne Mahdi yu si am xunta lay ne di wër àddina wërngal këpp di seet kan moo ko war a jur. Tey am nañu jàpp loolu ne ñu ngay xaar Mahdi yu. Ñenn ñi waa ahlu sunna ne Mahdi yu mu ngi war a génn si 12 ñi, muy Ababakar, Omar, Usmaan, Alin, Maawiya, Yazid Ibnu Maawiya, Maawiya Ibnu Yazid, Marwan Ibnu Xub, Abdul Malik Ibnu Marwan ak Omar Ibnu Abdou Aziz Limaamul Mahdi yu. Tey ma xool rek ña ahlu siya lim ak ña ahlu sunna lim, booy jeex si 12 wala 22 yooyu wala 21 yooyu, tey kan nga siy génn ne mooy Limaamul Mahdi yu ak juróom benn ña ñu limoon sa Abdul Muttalib? Loolu problème lay jur. Mu amaat xadis yoo xamante ne nag nañ ne al mahdi yu min nii, yonente bi ne mahdi yu man la. Waaw, bu yonente bi ne mahdi yu man la, xanaa kenn ku si ne waroo nekk di jeex sa 22 yëma lim wala 25 yëma lim, doy loo waxi yonente bi. Boo delloo si alxuraan nag si ngay door a dégg nag ne képp ku ñu lim kenn waxu la wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Kii ne almahdi yu min nii moo dégg wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Almahdi yu min nii mooy wama arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamina. Keneen ku ñu lim amul wama arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamina. Waaxarina minhum lamma yalxaxu bihim wa huwa azizul hakim mooy almahdi yu min nii. Du almahdi yu min ibnaay wala di Fatima, du almahdi yu min ibnaay Abdul Muttalib, du almahdi yu min ahli beyti rasul, waaye almahdi yu min nii moom la ñu may bu xistu ilal ahmar wal aswad, bu xistu ilal insi wal jinni, bu xistu ilal naasi kaafa wa ursiltu ilal ahmar wal aswad. Kooku Seydina Muhammad la. Looloo tax nun nu jàpp ne Seydina Muhammad mooy limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli ala sayyidina
Lu ngeen gëm bay gaaral suñu yoon.